Complice. Waaw, yàlla bu mu am, yàlla bu mu am. Mais fii Sénégal, xam nga tamit sëñ bi, boo xoolee parrainage bi ni mu doxee, da nga naan ki sañ li sañ na leneen. Sonko niñ ko éliminer, ku sañ loolu sañ na leneen ci ñaawteef. Moo tax dañuy wéer suñu gannaaw ci suñu borom, def alerte. Sénégalais yi nañu am Pastef, daal di dëggu, jaayante, xeex ba élection yi kenn du ko fi dàq. Mais ñii moom, bu ñu leen bàyyilee benn porox ndoll, mën nañu koo def. Moo tax ak lu coow li métti métti, bu fi kenn démissionné, nañ ñu fexee ba élection yi, bu fekkee peuple bee tax ngay démissionné, peuple bi ñoo la wax bul démissionné, fexeel élection yi am, loolu la peuple bi bëgg.
D'accord, jërëjëf imam. Saa Wolof, ñu ñëw ci yow.
Sëñ Guèye na dem.
Déet, yow yaay dem ba ndax mu mën ñoo.
Ah d'accord, bon, man nag dama am ñoo xam ne xalaat bi ma am ci Amadou Ba.
Imam, may nga ñu 3 minutes yow.
Non, man kañ damay tënk nu mu gën a gàttee rek.
Ak xalaat bi gars yi am bokkul. Amadou Ba, ni waa Pastef bëgg a demee élection, Amadou Ba leen raw. Amadou Ba nag dana gañe, ndax bataille bu mag bi lay ba gañe wala bu ndaw bi, am na bu muy gañe. Mooy bennoo wala bennoo, dañoo bëgguñu woon mu nekk seen candidat. Lijjanti na jaar waa ji.
Différence bi entre Bennoo.
Ah, déglu ma rek. Waaw kay, bennoo mooy bennoo lañ woon, léegi dañoo bennoo, bennoo tuñ di ñaata candidat moo xar nekk ci seen biir. Voilà, te jéegoo wuñ ko, benn bennoo la. Amadou jaar waa ji ci collam kaw mi ba doon candidat France. Waa ji mënatu cee jéggi dara, ànd ak pression bi ko Sonko F24, surtout Mimi Touré, internationaliser affaire bi, mu dellu ginnaaw. Mu amoon ñetti choix: candidat de stratégie muy Boun Dionne, candidat de cœur Abdoulaye Daouda Diallo, candidat de raison bi mujj am raison ci seen kaw, maanaam li fi nekk muy Amadou Ba. Malgré moom, parce que dafa am choix yoo xam ne génne woon na Amadou Ba, génne ko ci gouvernement bi, comme Aly Ngouille Ndiaye ak ñëpp, daal di supprimer. Ginnaaw bu mu supprimer poste premier ministre, daanaka bi muy defaat poste premier ministre, li ëpp ci nit ñi ñu ngi jortoon ne Idriss Seck la. Ma bokk ci ñooñu. Dernière minute mu ñëw jëli Amadou Ba, parce que moment boobu kalangoona ak Mimi Touré, parce que bu jëlewul woon Amadou Ba, après moom Mimi Touré ak ñeneen ñi dana indiwaatut Aly Ngouille Ndiaye. Jamono boobu doon na bloc bii nii ci la doon formé wu. Mu indi Amadou Ba premier ministre malgré moom. Bi waree tànn candidat, parce que moom ci li mu doon def mooy deuxième quinquennat la doon defi, comme noonu tappale yooyu ñuy wax, moom la doon defi. Dem na ba mënatu ko. Léegi lan moo fi war a nekk candidat de raison? Muy Amadou Ba. Mu teg ko. Amadou Ba li muy wax yëpp naan ay te man sax loolu man damaa jàpp ne état mouride bi ma nekk, maa ngi laajte fan la ko sëñ Muntaxa waxee. Ñaari baat yu nekk mu waxal sëñ Muntaxa ne moo ma ne sa kilifa nangam nangam di ko dugal ci yooyu. Loolu tamit war nañ koo leer. Bon, wala mu bàyyi ko. Bu dul dëgg.
Maanaam Lan la wax?
Sëñ Muntaxa damaa woo sa kilifa, da nga koy bàyyeeg moom nang comme ni mu war a kii ak Macky quoi, di layam layam yooyu. Xam nga yooyu yëpp muy wax. Mais fii ñu toll tey, Macky Sall bu sañoon élection yi ñu aj ko, loolu mooy dëgg. Am na ci opposition bi ñu recalé wala nangam ñoo xam ne buñ sañoon tamit élection yi ñu aj ko, maanaam rebattraat, gën a taxawaat. Te loolu bis bu amee, Amadou Ba moom dootul nekk candidat. Te Amadou Ba nekk ci lii, même bu fekkee ne dem na akas néew dem deuxième tour xayrut, bu demul deuxième tour it topp ci ki gagné, ki ko gagné 75 %, Diomaye incha Allah, wala candidat wu Sonko boobu. Xam nga laay wax candidat wu Sonko boobu, joxoñu Sonko, ma bañ a tudd, maa ngi sa retire, waxuma Diomaye, joxoñu Sonko, parce que man sëñ bi yebu ma ko yeb goo xam ne joxoñu gut ma koy joxoñ loolu maa ngi koy tuub. Voilà, sëñ bi mooy ki lay sa njariñ te moo am suñu njariñ. Voilà, xam nga loolu maa ngi koy tuub, joxoñu Sonko boobu nga xam ne même bu ko gañee
Sëñ beeg ay ayatulaay nag sawee nag yéen tamit nag.
Waaye imam moo ruube waaye tamit.
Ah Vraiment.
Imam moo ruube.
Mais moo fi indi lu kenn
Bàyyi ma ma yeggal, imam, bàyyi ma yeggal waaye sama xam nga
Ça moo fi def lu mu indi fi lu kenn mos
Mais semaine bu jot ngeen créé tur bu bees. Semaine bu jot ñu créé tur bu bees.
Coulibaly, yow ma xam nga dama laa rus. Yow jibi dëgg nii mi ngi doon daj lu mett. Yow bu saa yaroo da nga war a gaay jàppale ma quoi. Ñu bañ maa ruube. Voilà, xam nga joxoñu sëñ bi, bu fekkee ne day am 75 %, Amadou Ba góorgóorlu ba am 10 %, 10 ya ca des, xaw ma 15 ya ca des, gars yi séddoo ko, moom gañe na parce que raw na ci. Xam nga dafa am loo xam ne après 2012 bi sama góor gu baax ga daanoo, tey fi ñu toll nii sorti Sonko bi de démb ma ko dégloo, li ma gën a naqari mooy dama ne oh, foo leen na la vedette sama góor ga.
Mais nag loolu mooy ndam quoi, ay nit ñëw doon jàmbaar, ñeneen ñi ñëw nekk gën leen a jàmbaar. Loolu mooy li war a am solo.
Góor gi Abdoulaye Wade.
Jamono yi Abdoulaye Wade, Sonko détrôné na ko.
Wallaay.
Moom fi ne nii Mandela sax fi ne nii.
Wallaay.
Ñu ngi xool entre Sonko ak Mandela, te loolu bés bu Sonko demee ba jël dëkk bi nag, ci la loolu di mat. Moom dootoo tudd di ko tudd di tudd Mandela, loolu mooy dëgg.
Am na fu mu ko raw sax.
Voilà. Léegi loolu dafay loo xam ne après Amadou Ba day gagné, parce que bi may wax 2012 noonu, biñ daanoo dañu waroon a ànd, Pape Diop feddib géew ànd ak ñeneen. Pape Diop ci boppam moo waxal boppam ne yéen waa PDS gore leen, man ak yéen ku ci am ndam li, maanaam après yaay jël appareil bi. 2012. Te gis nga gor bu waxee dafa war a gore, après mu def li muy wax, parce que kilifa warul kàcc. Ñu dem 2012, biñ paree PDS am 12 députés, moom mu am 5 ba pare te defut li mu waxoon. Maanaam benn genre référendum la, maanaam boobu bu fekkoon dafa ëppale PDS, waa PDS dañ ko war a indiwaat, te loolu moo doon logique, parce que démocratie loolu la. Suñ parti yi faaw ñu ciy def démocratie nag tuuti quoi, parce que moo tax c'est pas pour rien ñu am ay plus de 400 wala lu jege 400 parti boobu, astafurlah. Loolu mooy tax. Mais li Pape Diop waxoon, pari boobu mu waxoon, su gañee woon PDS, PDS dañ ko war a indi fa jox ko appareil bi mu jiite. Mooy moom tamit bi mu amut lu PDS am, dafa waroon a demaat seeyaat toppaat ci ginnaaw. Boobaa xaalisam bu bari du jeex, danañ mën a jàppaat seen parti, après mën nañoo ñëwaat. Loolu moo doon dëgg, mais gis nga ko waru yi mu def après. Loolu tamit mooy liy yoot Amadou Ba, moo tax Amadou Ba day gañe wala mu gañe. Maanaam li mu dem xam na li mu mën a am, mais day gañe waa ab. Man dama yaakaar ne petite victoire boobu entre moom ak ñoom Aly Ngouille Ndiaye ak ñoom Mame Boye Diao ak ñeneen ñu ci biir ba pare di ko kii, parce que ñoo ko wax, ñoo ne Amadou Ba defut affaire, ñoo la gën a xam ne affaire bi këlkëliwut. Macky Sall defagu ci ay moyens, yooyu yëpp am kenn defu ci say moyens, ay moyens la war a pare pour def. Léegi nag victoire boobu bu paree, ah, mooy gagné appareil bi, loolu rek la ci am. Moo tax gagné boobu dana ko gagné. Léegi bu dajeek suñu candidat principal, waa jooju am 75 %, daan ko daan bu sedd, xam nga.
75 yi foo ko laal?
Ah.
Foo ko laal?
75 %, 25 % yi après Amadou Ba am 10 % yi, 15 % yi ñi ci des séddoo ay 0 virgule nangam na, mais loolu la amul.
Li nga wax foo ko teg?
Fu ma ko teg mooy li may dox dama koo njort ci man.
Sondage.
Ah, da nga koo njort.
Voilà, li ma njort fu may dem.
Jëlee ko ci discours Sonko bi, loolu la wax, dafa mel ni 75 %.
Man xam nga Sonko, man ba may wax option, Sonko waxagul.
Ah, c'est vrai. Dégg naa ko ci plateau fii nga wax ko.
Man bi ma naan Kon jeex na. Bi ma naan Sonko amul ay plan, ay option la am.
Effectivement.
Xam nga man Yàlla dafa dogal démb dama mel ni gars yi dañu gagné kii. Am na benn waay bu ñu wax Cissé Sonko, daf ne ma dama la sox parce que dafa am loo ñu waxoon. Dama ne ko woon, dama ne ko woon.
Da ngay gis lu ñëwagul.
Mais attends, dafa am lu ma ko wan léegi, moom dafa am lu ma ko wan, mu ne ma gëm nga lii.
Xam nga.
Ñoom ci seen biir.
Non, xam nga man Ah.
Ñoom ci seen biir. Ñu ngi dëggal 75 %.
Kono xaaral ma wax la, man sama bopp. Damaa toog Damaa toog fii man ak sëñ Modou Astou.
Dama la ko woon léegi.
Yaakaar naa su ma juumul, ma ne ko man dama xaw a sax di am yëg-yëgu, su ma waxul fi wax ko feneen, ne candidat wu Sonko dafa war a am candidat boo xam dafa war a ñëw gagner élection yi, def un an 6 mois, restaurer état de droit ba nga xam ne problème mu droit dootuñ ko laam-laam, parce que yi ñuy wax fi yëpp, li ñu ubbee yëpp, injustice bi ñuy waree yëpp, ñàkk état de droit moo ñu ko teg. Restaurer ko, def bulletin unique, 2025 ca novembre wala octobre ba ñu organiser ci ay élection mu nga xam ne 25 la, 30, 35, 40, 5 5 jëmee ba bu kenn xamul. Sénégal continue di nekk ci jàmm, parce que lii fi am booba sax maa ngi toog F24 laa ko njëkk a waxee, leader yëpp taxaw, ma ne leen Sonko mi ñu barricadé, da ngeen a war a dem ci moom, na nga xam ne noonu la opposition bi defee woon en 1999, ñu dem waxtaani ak moom. Gars yi sax naan dañ koo jëli, jëliwuñ ko, dañoo xam ne moo leen ëppoon doole, ñu dem jëli ko mu régler situation bi. Jamono yi ñuy toog nag, Sonko dafa am doole ju ya nga xam ne ju ëpp jawaat amoon. Su ngeen demee topp ci ginnaawam, ki mu samp gagné, restaurer état de droit, yaa moom a ci yem. Bu boobaa su ngeen di wax ak gars yi ci xam-xam, danañ leen fal. Mais jamono yii ku fi yaakaar danañ fal nit ci programme wala nangam, candidat bi faj injustice la ñuy fal, mu restaurer état de droit, ñu doog a lijjanti Sonko ba xam solution gën a saf wala tabax jéngu tabax. Livre Boubacar Camara, bëgg lu yomb ba bëgg a dee, waa ji toog naan ma Sonko ñoo àndoon, waaye am na fu mu juumee ci solution bi. Après ñun ma ne leen yoo loolu yomb na, jarax ji tëb tëb ba pare Beneen janax jiy wax, yeneen la ñuy wax.
D'accord.
Kon yéen da ngeen copier ci waa ji. Gis naa Khalifa li mu wax yëpp mooy di Sonko Sonkol, mais sant Yàlla bu ñu demee 2025 daal, ku ne indi say pexe, sa xam-xam, ñëw ci sa plateau bi, Ousmane Sonko toog, Abdourahmane Diouf toog, Boubacar Camara toog, ci wàllu économie ñu ne lii, ci wàllu santé ñu ne lii, bu boobaa ñu fal ci xam-xam. Mais jamono yi problème mu justice la ñu am.
D'accord, alors Thierno, Sur la même question.
C'est Diomaye qui qu'il nous faut. Wala joxoñu Sonko, maa ngi tiit. Maa ngi tuub.
Peut-être droit de réponse bay am ak éclairage yooyu def, ñu jox la 10 minutes nga mën ko def.
Non, waaw, merci. C'est-à-dire je pense pas que dinaa jël 10 minutes yëpp.
Waaw, allez-y.
Parce que ce qui semble être une, dama ko war a def comme droit de réponse. Finalement dama koy bàyyi, du ma ko def droit de réponse. J'aurais vraiment aimé à la place, parce que on a eu un petit débat avant l'heure. J'aurais vraiment aimé, man nag je dis mon souci, c'est-à-dire gis nga du journaliste chroniqueur, c'est la même chose. Xam nga fi mu nekk nii Sénégal, comme li muy wax rek, maa ngi lay wax ne la si njëlbeenu lan laa seetlu ne moo fi am, ma ne la dañu nekk à la croisée des chemins. Am na foo xam ne fii responsabilité la kenn ku nekk rek, ah nga bay si sa waar. Par parloo moom yomb na moom, par parloo waxi ku paraax ku par wax ji, kon doon na farankulaay bu yàgg. Xam nga, mais li am solo ba am solo mooy ñu waxtaane problème mu dëkk bi quoi. Parrainage am na ça, on avait mis ça pour régler certaines questions, parce que lépp dañ ko war a encadrer. Démocratie bi moo ne ku bëgg a nekk candidat da ngay nekk candidat, mais dañ ko war a encadrer. On a essayé d'encadrer ak parrainage bi, mu ne dafa am sax fantasiro, mais c'est parce que on l'a pas bien encadré. Ni gars yi jàpp ne jiite Sénégal noonu la, noonu lañ leen ko yomb, dafa yomb torop. Très sincèrement dafa yomb. Yomb bi moo war a indi sax koo xam ne kii dugg na si dugg ak ay tappale. Yomb bi moo indi sur le terrain nit ñi ut ay parrainage yu yomb, toog di jënd ay parrainage, di dof dof lu xam nga demoo si dëkk bi. Parrainage yi dafa am ay jàngat yoo xam ne sax c'est dommage que jàngatuñu ko ni ñu ko war a jàngatee. Mais bu ma dégg ñenn ñi di wax, surtout ñuy wax, ma dama jàpp ne non seulement da nga war a am parrainage, dama jàpp ne sax dañu war a yokk filtre yi. C'est-à-dire booy déposer ay caution yoo xam ne yi boo amulee nangam nga perte ko, yëpp dañ ko war def. Parce que man li ma jàpp mooy si on est 18 millions de Sénégalais, nekk am à peu près peut-être même si on a 4 millions de votants, xam ne pour que kenn jiite Sénégal il faut nga am 2 millions de voix. Kuy uti 2 millions de voix, xanaa war nga am 50 millions yu la 50 000 yu la gunge quoi. Sérieusement, xam ne mënul am, maanaam mat nañ 50 000 ñoo àndaax yow ne la dañ lay gunge nga dem jëli 2 millions yi. Man loolu laa gëm daal, gëm naa ne kii koy wuti ji 2 millions yi war na am 50 000 yu wér. Sama 50 000 mënul bokk ak 50 000. Meeting yi nag ñi fay nekk ñooy ñëwal Pastef, ñooy ñëwal benn, waxuma ñooñu. Ay 50 000 personnes yu engagé dañ lay gunge. Non, waxuma, dama waxuma foofu ah. Te bëggoon ne c'est les gis nga ñii politique ñii Politique.
Misaal lay joxe. Non, misaal lay jox, dafa dafa am lu ma frappé.
Non, ñii dem si meeting yi, c'est les mêmes personnes, c'est-à-dire matuñu sax 500 000 au Sénégal pour parti yëpp confondu. Jàpp naa ne les 3 millions 500 yiy voté di wax ñoom, bon, matul 3 millions 500, mais daal ñu ngi seen kër daal, loolu laa bëgg wax. Mais dama bëgg wax ne boo bëggee dem à la conquête du pays pour nekk président, si tu n'as pas 50 000 personnes dans les 14 régions yu pare pour gunge la, gëm sa projet, gëm li nga nekk, non, man jarul ngay dem. Maintenant parrainage yi, boo déggee ñu ne ñii lañ téye, ñii ak ñii ak ñii, mais ki leen di téye mu ne dafa am intérêt, am man-man pour téye leen, dina bàyyi ñi nga xam ne ñoo la war a mën a sonal ne di téye ñoo xam ne ñii xaw ma nu lay sonal te amuñu sax 20 000 personnes yu leen di accompagner. Ban maanaa la yenu? Moi j'étais au cœur des parrainages. Ñun suñu parrainage sax dafa doon laaj benn settali boo xam ne bii boo ko settalu rek, boo demee da ngay am problème. Les gens, gis naa ñuy pare ñoo xam ne xamuñu sax nu ñuy remplir fiche bi ñuy parrainage.
Léegi seen parrainage yooyu am nañu.
Non, ñun suñu parrainage mooy li ma wax rek, xam nga ku nekk rek yaa xam nan ngay def sa ay parrainage. Waa dama lay wax rek.
7 000 et quelque, xaw ma 700 000, 700 000 jox ngeen ko ay ñoom Boun Abdallah Dionne ak ñooñu, affaire yooyu.
Non, est-ce que loolu tamit te imaam nañ xool loo xam ne li ñu bàyyi gisaane rek? Non, je ne pense pas que ce soit logique. Xam nga nag bu ñu koy joxee mën naa ko bañ yëg. Mais ay li yéwén jàpp naa ne
Mais li ma jaaxal kañ mooy pourquoi ngeen am 4 millions. Moom mu ne 4 millions wala boog ñu ne 3 millions de parrain.
Si loolu laa doon expliquer ah. Boo ma bàyyi, waaw.
Ok, léegi. Man li ma jaaxal mooy Ok, d'accord.
Non, honnêtement, xam nga man parrainage, parrainage. Y a beaucoup de choses nag à dire et à redire sur les parrainages. Man dama jàppoon ne sax lu baax la, lu parfait la, mais parrainage yi du am na loo xam ne daf koy wax teg maanaam wax loo nañ ko lu mu waxul.
Amul, waaw.
Non, 4 millions de parrainage, man maa ngi nekkoon presque délégation Dakar bi, maanaam ku indi parrainage rek fekke naa bi ñu koy indi wala fekke naa bi ñu koy rangé.
Ci ñaata ngeen toll woon kon?
Non, mën nañ am 4 millions, c'est pas le problème.
Mën ngeen ko am.
Mais attends, mais parrainage.
Amadou mënu ko am.
Non, xaar, xaar ma expliquer la rek. Parrainage.
Non, laaj ma lu tax.
Xaar ma wax la rek. Non, man waxuma sax mën na ko am, dama ne la am na ko.
Kan am na ko?
Attends, attends, ma expliquer la li ma la bëgg wax rek. Attends, non, dama ne non, am na ko. C'est le problème. Le problème du loolu, am na ko.
Kan, Amadou?
Non, le problème c'est pas ça. Boo jëlee arithmétiquement rek, Amadou Ba, Amadou Ba laa Amadou Ba.
Non, da nga may dëgg la ne ma Amadou am na 3 millions pare.
Ah si.
Mais yéen kon bien boo Macky Sall jëlee leen fi ngeen nekk, balu ma ñëw. Yéen naka ngeen mën a taxawee ne Macky Sall li mu fi def yëpp, yéen continuité ngeen di def, ngeen di taxaw naan lu Macky Sall amul woon am ngeen ko?
Waa, xaar, xaaral ma wax la, xaaral ma wax la li ko indi. Xaaral rek, xaaral rek. Je ne parle pas, xam nga boo gisee may wax, man waxuma, mooy li may wax rek.
Man kay yow laay déglu.
Ñun, man li may wax, li ma yaakaar ne loolu mooy jariñ Benno.
Macky Sall mosul am 3 millions de parrain.
Waa, xaaral, xaaral ma wax la.
Amadou ñëw joggati ko ba dóor 4 millions.
Xaaral rek ma wax la.
Imam mënul ne.
Xaaral rek ma wax la.
Waaye yow fu moom, waaye tamit yow.
Xaaral, mais imam.
Saboté Macky Sall la.
Waaw, ma ne non, xaaral rek, xaaral, xaaral, xaaral. Imam.
Yow tamit nag.
Non, dama ne xam nga Lu musul am ci parrainage moo am ci parrainage.
ñu koy wax sax ne gëmuñu ko. Ren.
Ku mu neex sax nga am 8 millions. Parce que les gens, maanaam c'est tout. Xam nga parrainage yi, Benno Bokk Yaakaar bu bëggee parrainage, ah, am na noo xam ne nii noo koy wutee. Parrainage yi dem nañ ba xam ne tu es sûr que gis naa 15 000 parrainage man yoo xam ne yi gis naa kuñ ko jox, gis keneen kuñ ko jox, gis keneen kuñ ko jox.
Mooy ñi koy jaay daal, ñiy jaay parrainage.
Lu ne am na fi. C'est-à-dire dama la bëggoon ne la lu ne am na fi. C'est-à-dire xam nga parrainage lii du lu ñu war a encadrer. Il faudrait qu'on se mette à discuter, ñu xool na lañ ko war a encadrer. Parce que wax dëgg, détournement mënul weesu man sama carte d'identité nekk foo xam ne fii bugguma mu nekk fa. Ce qui est arrivé par exemple, ay je pense que am na yenn yoo xam ne ñi par une manière ou par une autre am nañ ay base de données. Par une manière ou par une autre utiliser nañ base de données pour def ay parrainage. Man wóor na ma ne rek si on allait dans les détails, on allait voir ay ñoo xam ne ñi seen parrainage se retrouver foo xam ne fii ku ne xam na ne kii parrainage am mënul dem foofu. Waxuma Benno Bokk Yaakaar, li ma la bëgg wax daal si gàttal mooy gis naa 3 millions de parrains, c'est-à-dire gis naa ko quoi, au jour le jour ñuy comptabiliser ñaata moo am Dakar au jour le jour. Le plus important, xaw ma nag si biir 3 millions yi ñaata moo si valable, mais moom laa la bëgg wax ne la moo tax ma ne la pour parrainage fokk ñu seet ko. Leneen lii dal nit ñi di ko wax mooy quand on te met liste bi, fiche bi, yow da ngay war a bind commune, nga bind région bi. Boo ko bindulee, kan moo la koy bindal? Boo ko bindulee, ce qui est possible, comme li nit ñi di wax dans le débat, man dama jàpp ne sax on doit organiser les choses de manière à ce que ku nekk ki nga bëgg a parrainel, sa parrainage dem si kooku. Ba pare bu demee nag, jaratul ñu naan ban région la, dañ koy affecté directement par une application pour que ce centre de vote ñu affecté fi ne kon am nga fii benn compter la ko, mais na leer ne yow parrainel nga ki nga bëgg mu parrainer, ki nga bëgg a parrainer.
Da nga koy wax président Macky kay.
Non, dañ ko war a waxtaanee, xam nga man xam nga.
Waxtaan amu ci loolu moom. Opposition bi ñëpp ci d'accord.
Non, yow da nga wax ne gis nga li am si parrainage bi amul woon sax parrainage bi passé.
Ay manquement, mais qu'il faut.
Non, du manquement yoo xam ne du Macky moo ko indi.
Leer na, li mu wax moo gënoon a jàppandi ci opposition bi sax.
Non.
Boo parrainé yow, ñu xam ni yow parrainé nga, dootoo mën a parrainel kenn. Kooku yomb na pour ñu lijjanti ko.
Waaw, mais attends, attends rek, attends, mais loolu, mais non, mais même loolu bu amee te man ma jëkk la yóbbu nag, mais man admettons man ma am yow sa këyit, ñu mas a waxtaan, may la non garaawul, jox ma sa carte d'identité, nga jox ma sa carte d'identité, parrainage jot, ma parrainé la yow.
Waaw, mais su boobaa.
Yow nag, yow waa Pastef ñi, ex Pastef ñi nga bokk bëgg la parrainage, nga yóbbu ñoo la non, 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 yow parrainé woon nga ba pare.
Waaw, mais su boobaa.
Ñoo bokk lu ñuy wax de.
Non, maa ngi ñëw, d'accord naa ak yow man.
Dama Man maa ngi sama temps de parole, yaa ngi may dagg di may wax.
moom laa ko leeralal. Maa ngi jégalu.
Non, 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 d'accord naa, c'est-à-dire boo ma déggee fi may waxee, waxuma pour Benno.
Baal jàmbur, baal temps.
Waxuma pour Benno. Parrainage même Benno, c'est-à-dire boo demee ba constaté ne y a eu trop de, dama ne ñi nga xam ne ñooy jooy parrainage parce que amuñu 50 000 personnes yu pare pour gunge leen, ñoom ñoo am ce problème. Ñeneen ñi sax mën nañ ko am parce que ce que je li ma concevoir mooy bu amee ay doublons dans le parrainage de Pastef, c'est parce que peut-être keneen utiliser na seen carte d'identité par ailleurs. Wóoruma arithmétiquement, mais dama la bëggoon ne rek am na ay problèmes yoo xam ne war nañ toog ñu waxtaane ko, ñu saytu ko, parce que c'est ça la réalité. Réalité boobu, ça n'a pas forcément arrangé waa Benno, ça n'a pas forcément arrangé waa Benno.
Waaw, man question bi ma lay posé nga jàll.
Sa candidat lu tax parrainé wul ni ñu koy tuddee?
Waaye Imaam, doo bàyyi jàmm.
Mais Mooy non, loolu laa la, non, loolu laa Non, dinaa ñëw.
Ñëwal si ñaari points yi nga xam
Non, c'est-à-dire non, dinaa ñëw, xam nga ku nekk da nga am temps de parole mun nañ discuter.
Non, dama bëgg Amadou Ba wax ma lu tax lu tax parrainage yi mu am 3 millions yi génnewu ko yóbbu fa génnewu ci yóbbu fa.
Mais même yéen.
Wóoluwu leen loolu.
Non, si ñun def nañ ko de.
Non, dafa nànk rek, dafa nànk.
Ñun Diomaye li ñu parrainé la jël.
Defal nànk rek, waa defal nànk rek, defal nànk. Non, dama ne.
Mais Amadou Ba dafa daw loolu.
Waa dama ne non, xam nga Diomaye Dama ne
Député yi sax wóoluwu leen. Dafa dem jël élu yi. Waaw, loolu baax na.
Non, Xam nga c'est que lu ñuy wax nii parfois mooy li may wax rek.
Léegi bàyyi ko mu wax.
Ñun dañu bëgg a des ci ay détails.
Non, du détail de.
Attends, attends, ma expliquer rek. Non, xaaral, xaaral, xaaral ma wax la imam, dama la bëggoon ne Ne Benno Xaaral, xaaral rek, xaaral imam.
Sénégal yi dañ koy poser question, ñu la koy laaj yow mi fi toogal Amadou Ba. Lii du détail de. Signal bu doy waar la.
Imam, bàyyi ko.
Non, dama ne la non, xam nga nekk fii di wax ne ndax Benno Bokk Yaakaar am na, parce que kenn laaju ko ay millions. Ndax am na 50 000 parrains yu valable, loolu xam nga wax bu yàqu la. Xam nga très sincèrement, ah, Benno bokkul si ñiy uti problème mu parrainage. Amuñu problème boobu.
D'accord nañ Mais Benno ni mu def day yàq xelu.
Xaaral ma wax la. Waa xaaral ma wax la.
Day yàq xelu.
Xaaral ma wax la rek. Xaaral ma wax la.
Day yàq xelu militant yi, yàq xelu opposition bi.
Non, yàqul benn xel. Non, bul dugg si militant bi. Yow waxal opposition bi rek. Bu seen xel yàqu.
Mais Parce que damay wax ak ñoom.
c'est que ça va. Non, yow li ngay wax ak ñoom, man wóoruma sax ndax ñiy wax ak yow ay militants la.
Bi jib na de.
Mais c'est que non, moom la, man je n'ai même pas parlé honnêtement. Ku nekk tu as pris ton temps de parole.
Mais baal ma Baal ma nga ñëw directement.
Non. Waaw, mais maa ngi ñëw, moom laay wax.
Waaw, bàyyi ko mu eggale,
Non, boo ma non, boobu xam nga li ñuy wax nii. Je devais même avoir 10, aw ma 10 minutes. Moi j'ai fait un appel pour que Pour que non, yow da nga ma dindi sama 4 minutes, yow da nga ma divertir pendant 4 minutes.
Man may naa la 4 minutes.
Nee na nga jël 4 minutes am yi mu desal.
Non, moom desalul 4 minutes.
Ok, des na 4 minutes.
Non, dafa maye woon 4 minutes.
Des na 4 minutes.
Waaye bàyyi ko 4 minutes te bañ koo dagg.
Waaw, non, man mun ngeen dagg, mun ngeen def, honnêtement c'est pas le problème. Le problème pour man rek mooy on doit aller plus dans un débat de fond que dans un débat daf ñuy divertir.
Imam, bul ko dagg.
Parrainage am na lu ñu si mën a wax loo xam ne lii daf ñuy jëme kanam. C'est-à-dire dafa bëri nag ay waxu tàppale yoo xam ne dañ koy wax si parrainage yi, ça ne tient pas la route. Li am solo mooy nañ wax dañ ko defoon pour mu filtrer. C'est un filtre boo xam ne il faut ñu renforcer, il faut ñu waxtaan ak, il faut ñu jooyanti ko. Benno Bokk Yaakaar mun na parrainer par les élus, mun na parrainer par les députés, mun na parrainer par 10 fois par le parrainage citoyen. Moom mooy tànn bi ko si neex ay li yéwén mu yóbbu ko. Loolu du débat. Li ma bëgg wax, li ñuy wax mooy.
Jox leen kenn citoyen. Si candidat
Imam, da bàyyi.
Mais bu dee jox nañ ko tamit du yanu maanaa daal. C'est-à-dire non, xam nga man mooy dama neel sànq, xam nga bu ñu waxtaan, même bu dee dañuy def ay projection, dañ koy def si lu yanu maanaa.
Non, damay laaj, damay
Man pour man loolu yanul maanaa. Je ne vois pas, mën na am buy am du ma ko fekkee, xam nga.
Xam nga lu tax ma wax la nii, dama koy toj Saa Wolof may ma tuuti.
Xaaral ma wax la.
Yaa ngi jëlaat sa 4 minutes.
Saa Wolof jëluma 4 minutes. Président Macky Sall dafa toog ci élection municipale yi. Ñu ne woy da ngeen a am ay candidats ci biir. Mu taxaw ne yooyu waxu caaxaan la.
Waaw.
Nañu seeti nu ñuy def ba gagné. Ñu pare ci élection yi, mu taxaw ne ci biir candidat yi am na ci ñoo xamante ne maa leen yebal.
Dégg naa ko, dégg naa ko. Waaw, ma ne xam nga Waaw.
Dëgg la wala déet? Waaw, léegi loolu wax ci.
Non, moo li ma la wax rek. Xam nga yéen Xam nga yéen, non, maanaam xam nga
Tànn li muy wax.
Nee na dégg na ko.
Xam nga dëkk bi, xam nga quel est le problème? Quel est le problème au Sénégal?
Mooy.
Et c'est ce problème, je le retrouve parfaitement ici. Derrière li imam di wax avec beaucoup de complaisance et sensationnel, derrière lu ça di wax avec beaucoup d'images et de sensationnel. C'est-à-dire le problème mooy dañu war a nawloonte rek. Dañu war a nawloonte même si suñu ay mbébét, c'est-à-dire si Sonko moom est capable dans les liens de la détention, dans l'absence de liberté, d'avoir des options, mais massa moom Macky Sall.
Ah, dëgg dëgg.
Politique, c'est une stratégie. Dafa war a nag lalu si ay jikko, lalu si dëgg, lalu si bañ a lalu si naafeq, bañ a lalu et cetera. C'est-à-dire moi je veux qu'on aille dans ça, je veux qu'on discute des mécanismes d'y aller. Maintenant, parce que quand ça dit avec beaucoup de dextérité, d'invention et de bëri xam-xam ak fekke lu kenn fekkewul que non, bennoo na si Yewwi Askan Wi a la possibilité d'avoir 20 candidatures, alors que ñoom ay doomu ndey lañ, ay cousins, ay yëpp, am nañ plus de 20 candidats. Mais il fallait s'attendre. Benno Bokk Yaakaar, ñun dofuñu ba xam ne quel que soit li ñuy wax, quel que soit le décret, quel que soit, dina am ñoo xam ne ñu duñ si d'accord. C'est la démocratie interne. Ñun on a même pas trop de dégâts. Am nañ trois candidatures qui sont peut-être sorties de nos flancs. Am na loo xam ne lu si metti, mais am na loo xam ne nii bu ñu liggéeyee noonu ñun si wàllu stratégie ñu rattraper loolu.
D'accord.
C'est-à-dire loolu la ab wax.
Ah bon?
D'accord, pare gu ma de, wax gu ma, parce que moi je n'ai même pas eu 3 minutes. Man 3 minutes doy na ma de.
Thierno, jàppale ñu.
Waaw, dinaa jàppale. Non, man pour le reste du débat, attends, attends, attends.
14 minutes actuellement.
Non, j'ai pas parlé honnêtement. Non, j'ai pas parlé. Non, waxuma fi loolu honnêtement. Man li ma bëgg a wax.
Non, damay chronomètre de man dañ laa dolli.
Waxuma chronomètre bi, non, waxuma. C'est-à-dire normalement sa waroon naa am loolu parce que yow yow Imam.
Non, waxal ba Bu la kenn
Imam.
Non, moo tax ñu wax ne nañ la dolli.
Waaw, boo leen ma dolliwul woon, boo leen ma bàyyi woon rek, mun naa wax 4 minutes ma wax li ma bëgg wax. Parce que la question, attends rek, attends rek, sans xam nga li ma bëgg wax, même lii sax daf may divertir.
Maa ngi tuub.
Dama la bëgg wax ne la.
Mais li nag parfum la ci débat bi parce que.
bu fekkee ne yow da nga toog nekk Non, ba ma ko j'aime bien le parfum.
Mais moom yow yaa waxoon ne sax nangu.
Modérateur bi moom na si tenir compte. Man munuma wax ba fin de phrase, sujet, verbe, complément. Imam wala saa.
Non, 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 man nag damaa bokk ci kuy sàkku imam bàyyi la nga wax. Waxal ma sama.
Non, imam moom fii dans le débat, imam est très gentil. Imam, man defe naa ne dafa mel ni sax man ba dama nekk ak chroniqueur bi ak ñaari waa Pastef sama kanam. Donc le débat il est bien. Non, dama bëgg wax ne, c'est-à-dire moo tax ma ne kii bi mooy comme ni muy wax, xam nga ne Benno ne Macky Sall dafa tànn kii, dafa tànn kii te tey ko candidat de cœur, candidat de raison, yooyu yëpp dafa bëri spéculation, dafa bëri spéculation.
Kon ñu
La réalité mooy à un moment historique, facilement ou difficilement tànn nañ Amadou Ba. Il y avait eu plusieurs candidatures et cetera, tànn nañ Amadou Ba. Ñii mën a tënku si tànneef boobu tënku nañ si, am na ñoo xam ne wax dëgg jéem nañ, mënuñu si tënku, dem nañ. Moi, je ne pense pas que ça pose un problème. Mais quant à dire dafa jël kii malgré lui, dafay tappale tappalewul, pour man war nañ ko mun waxtaanee noo xam ne nii dañ si waxtaanee fondamentalement dans un sens. Maintenant, dans l'autre sens, lii nekkoon interrogation bi mooy la déclaration d'Amadou Ba mu ne
Victoire bi au premier tour.
Victoire au premier tour.
Noo leen di def justement?
Waaw, non, mooy li ñu def rek la ñu def.
Xam nga yow nag, xam naa la ci ngor, maa ngi lay jàng bu baax a baax, dama jàng ilmu nafs. Est-ce que gëm nga premier tour yow? Dama jàng ilmu nafs, jàng sa kanam yow. Est-ce que gëm nga waxe Amadou Ba jooju?
Imam tam dafa aay moom, imam moom communicateur yi dëkk yi, non, da nga aay. Mais ba tey si li nga may wax nii, c'est-à-dire dama bëggoon ne. C'est vrai que xaaral ma wax la.
Non, dama bëgg rek nga def ko comme Parrainage bi ne nañ ko jubbanti. Mais da nga naan wax jooju nañ ko jubbanti.
Xaaral ma wax la. Xaaral ma wax la. Gis nga élection yi, c'est-à-dire nous avons 20 candidats. Xam nga 20 candidats, c'est assez divertissant. Xam nga quand je parle de l'électeur, je prends l'électeur moyen. Mën a jékki-jékki rek def moom mu ne attends, ñii dañu ma bëgg a divertir, may nekk di tànn entre ay ñoo xam ne xaw ma lan la. Finalement mun na am benn kii boo xam ne bii day am benn bipolarisation entre ñaari pôle rek. Loolu mun na ne bu mënee nekk loolu entre ñaari pôle, ça peut profiter sax à ñeneen ñi, ñii ñoom imam, ça peut leur profiter comme ça peut profiter à Amadou Ba. Amadou Ba nag li muy wax, il parle de son point de vue. C'est des élections qui peuvent se jouer difficilement à un tour. Perdant ou gagnant sax bëgguma spéculer, mais c'est des élections yoo xam ne tout semble se passer pour que ça se déroule sur deux tours. Xam nga Amadou Ba li muy wax, day wax benn, day wax si li muy gis, sa conviction ak si li nga xam ne am na lu mu si def, mu am lu mu ko may ak loo xam ne lii mbébét na ko, mu am loo xam ne dina ko may. Donc il voit les choses comme ça. Maintenant et man day gëm naa ne ah am na ay mécanismes yoo xam ne si on bu ñu góorgóorloo si mécanismes yooyu, pour man mën nañ génn au premier tour, très honnêtement, parce que tout le reste nii nit ñi di jëlee de manière absolue fatwa yi, nii nit ñi di mën a jëlee ndigal yi.
Léegi mécanisme yooyu wax ko wax ko ñi ngay jàkkaarloo ñu mën a xam, ñu mën a am ci, ñu mën ci bénéficier wu jëriñ.
nii nit ñi mën a jëlee loolu tam mën na Mais ñu ngi si, dama la bëggoon a xam nga mooy li ma la wax rek.
Mécanisme yooyu yan mécanisme yooyu?
Xam nga bu fekkee ne yow da ngay da ngay
Mooy Boun Abdallah Dionne yi.
Imam.
Non, Boun Abdallah, xam nga par exemple quelqu'un comme man jàppoon naa ne Non, grawul.
Bàyyi leen Thierno mu kii.
Sa caméra baa ngi nii.
Non.
Bàyyi leen Thierno mu yeggali waay.
Non. Non, grawul, grawul, c'est pas ça qui est grave. C'est-à-dire xam nga les gens là, xam nga comme yow dafa mel ni sa lecture rek, tu as fait une lecture avec tes 75 %, lecture boobu la rek.
Dama nettali man.
Waaw.
Dama nettali waxu sa wolof.
Waaw, d'accord, léegi dama la bëggoon
Dafa am nag yoo xamante ni ñaari bi nit ñaare bu waxee génn gisantewul ak mon frère, gisantewul ak imam, imam ñëw ak mon frère dëppoog li mu wax, mais njort nañ ni loolu boo ko stoppé ba au fond loolu.
Loolu waaw, loolu tam moo nekkoon li nga wax ne moom la Boun Abdallah waxoon rek, parce que da ngay am ñoom tamit bu fekkee ne ki nga xam ne moom am na loo xam ne li yoru ko.
Moom yorul conseil constitutionnel.
Non, waxuma conseil constitutionnel.
Waaw, moom moo ni candidat yi, moo ni candidat yi du weesu cinq.
Mais candidat yi xam nga avant.
Maa ngi dem de.
Non, maa ngi.
Mais imam lii dafa jar a leerlu.
Non, man Non, man
Candidat yi du
du leer.
Bu ma waxee Bu ma waxee ba pare, beneen tour de parole sax mun naa leen ko may, mais dama bëgg waaw non.
candidat yi du romb cinq.
Thierno, kii bi mu ngi may acculé.
Ah ayca.
Régie baa ngi may acculé.
Waaw, mais c'est que moi je n'arrive même pas à placer un mot. C'est pas
Non, wax nga de pourtant Thierno, wax nga lu bari. Li nga wax leer na de. Wax nga lu bari bari, waaw.
Ah waaw, c'est que xam nga moom laa dama ne.
Thierno daane la rek, baal ma.
Waaw, dama ne non, man non, li ma wax moom bëriwul vraiment. J'arrive à
Sur le premier Maintenant, sur le
Pourtant wax nga idée yu bari nag. Xam-xam bu bëri wax nga ko fi.
Waaw, très, non, si, jàpp naa ko, waaw.
Report bi nag.
Waaw, non, report moom mooy li may wax rek, c'est-à-dire comme quand on dit, xam nga dëkk bi dafa am loo xam ne lii lu kenn moomul. Ñun ñëpp ñoo ko bokk. Report moom, honnêtement, xaw ma à qui ça profite, mais du loo xam ne lii ay caaxaan la. C'est-à-dire respect du calendrier républicain dafa nekk loo xam ne dafay mel ni koo xam ne kii dafa war a respirer nii, nga xëy di ko ut bo di taaw bi systole bi wala di wàññi diastole bi. Ça c'est benn loolu la ko xam ne li c'est inadmissible et c'est inimaginable.
Très bien, waaw.
Maintenant ñoo bokk li ñuy wax sur cet angle Du lu kenn moom, du lu Macky moom, du lu kenn moom.
Non, d'accord naa.
C'est-à-dire y a des choses yoo xam ne il faut qu'on aille vers un Sénégal yoo xam ne day am ay dañu am loo xam ne am nañ ko quoi, li féete na boor. Genre respect calendrier républicain dafa war a féete boor, sauf exceptionnellement li nga xam ne moom la si yoon prévoir mu am pour loolu bañ a am. Loolu yàlla nañu si yàlla musal.
Amiin waay, amiin yaa rabbi.
Alors donc je pense que les élections vont se tenir. Et de mémoire am na ay années yoo xam ne yi amoon na fi ay années yoo xam ne yi ñun ñëpp dañ toog di wax non, élection du am dara, lu ñu wax élection amul, ba xëy gis camions yi di gàddu ay urne di yóbbu. Ça va être la même chose. Gisaguma fi loo xam ne lii dafi tax ñu war fi toxal élection yi. Bon, maintenant, si entre temps il y a d'autres problèmes parallèles yoo xam ne yi am na lu ñu si mun jooyanti sans que élection yi dàqu, je ne vois pas la moo tax duñ ko def. S'il y a des questions que les gens se posent, si quelqu'un peut leur apporter ses réponses pour que ñu mën a jooyanti ko, ñu xam ne ñi ñu xañ parrainage kat ñàkk ñu parrainage, mais nangam.
Loolu laa d'accord ak yow.
C'est bon.
Nañu ko jooyanti donte 2 jours ou 3 jours te élection yi continue.
Merci beaucoup imam, jërëjëf Thierno, Ismaïla.
Loolu rek laa